Nga benn kàddu bu ma xaw a bu am solo. Le président Diomaye di wax naan la République ne nous demande pas d'être parfait, mais elle exige de nous la sincérité des intentions, la loyauté des engagements. Maanaam day waxal askan bi ni ñoom, maanaam askan bi laajuloo nga nekk ko parfait, mais li mu la exiger mooy nga respecter sa kàddu ak engagement yi nga xam ne moom nga jëloon envers ñoom. Waaye damaa gis démb nag askan boobu noonu demandé ko président Diomaye pour mu nekk ko ne ko respecter ay kàddoom. Ñoom ñoo duggoon ci commentaire yi di carton rouge président Diomaye, di ko wax ne que ñoom daal kontaan nañu ci doxalinam et cetera. Omar, loolu ci doxalin président Diomaye la wala ci su ko Sénégalais ñoo amul lu leen neex ci seen ci son ci ci son excellence?
Waaw, merci beaucoup Daouda, merci Saa Wolof ci développement bu am solo.
Jërëjëf.
Ndax di fàttali tamit histoire dafa am solo.
Bien sûr.
Moom ni mu ko laytaayee dafa am solo loolu, jëlee ko ci Alxuraan ni ko suñ Borom di diglee.
Bien sûr.
Di fàttali yonent bi ni ko dama lay nettali ay histoire. Li mu ci jublu mooy da ngay jàng ci histoire ñu la jiitu pour ëllëg nga mën a am fooy xam fooy teg sa tànk. Waaw, parce que c'est l'histoire qui détermine l'avenir des peuples.
Bien sûr.
Parce que ci ngay xamee fan ngay teg sa tànk ak fan nga war a teg sa tànk.
Effectivement.
Lu am solo la. Léegi nag li mu wax nii moom, il n'est pas parfait.
Oui, n'est pas parfait, oui.
Loolu moom, il ne nous apprend rien.
Dëgg la.
La perfection n'est pas de ce monde. Kenn rek moo parfait. Mooy suñu Borom subhanahu wa taala.
Wallaahi.
Ku dul moom rek am nga imperfection booy doxantoo, am nga ay défaut.
Dëgg la.
Léegi nag peuple bi, réaction bi ñu def par rapport à son discours, li muy tekki mooy xaaruñu la ci ay wax. Ñu ngi lay nekk ci ay jëf. Parce que nit ki du nu mu waxee, ni muy jëfee la. Te jamono moo toll foo xamante ni nit ñi authenticité la ñuy couronné. Képp koo xamante ni ci espace public gi ak koo mënti doon, ci tappale nga nekk, suñ Borom day muri sa kiiraay rapidement. Loolu moom lu fës la. Seetal ñu fi jaar ñëpp rek. Ku ci dugal tappale lu mu tuuti tuuti, ca saase la suñ Borom di muri kiiraay bi. Jamonoy authenticité la, siècle des lumières lañ nekk. Ku nekk sa véritable nature la suñ Borom naan bàcc ci ëtt bi. Léegi nag dafa mel ni dañoo installé ci nit ñi benn logiciel boo xamante ni day détecter automatiquement ku dëggu ak ku fa ak faasix, mooy koo xamante ni Kàccoor la.
Kàccoor.
Xam nga li ma bëgg a wax?
Bu baax a baax.
Foo mën ak niveau boo mënti nekk nag. Léegi nag moo tax ñu koy xaar ci ay jëf. Xam lan mooy jëf gi? Citer le premier ministre Ousmane Sonko dans son discours, loolu dawul yaram moom li ko booy di waxee, loolu dawul suñu yaram.
Dawal suñu yaram.
Déedéet. Xam lan moo am solo?
Lan moo am solo?
Mooy jëf juy feddali kóllëre gi mu séq ak moom. Te bi ci jiitu, wax naa ko démb, mooy tout ce qui est Diomaye président mu séparé wu ci loolu. Munoo wax ni yaa ngi feddali sa kóllëre ci Ousmane Sonko ak Pastef ba pare am siège Diomaye président. Loolu yanuwul maanaam.
Dëgg la, dëgg la.
Beneen bi mooy Diomaye président moom, le droit n'est pas de son côté. Mooy amul droit nekk foofu sax, amul fa sax baat. Foo amul baat, noo fay tànnee ku fay jiite? Parce que coalition de partis politiques et de mouvement politique la. Moom ana parti am, ana politique, ana mouvement am? Son parti politique de l'époque, c'était le PASTEF. Ki ko jiite woon Ousmane Sonko la tudd. Donc moom moo fa am baat, n'est-ce pas?
Oui.
Donc le droit n'est pas de son côté, la légitimité de son n'est pas de son côté, waaye la morale n'est pas de son côté. Comprendre? Wolof yi dañuy bañ, nit ñi sax la ñuy wax, sénégalais de manière générale, dañuy bañ maye bopp rocc làmmiñ, n'est-ce pas?
Waaw.
Munoo li gaa yi di wax clignoter ka à droite ba pare di jàdd à gauche.
Jàdd
Boo jógee di feddali kóllëre ak loyauté Ousmane Sonko ba pare say jëf di weddi say wax. Léegi nag li ñu bëgg mooy ay jëfam méngoo ak ay waxam. Mooy tout ce qui est Diomaye président na ni na wax ni publiquement aw ma ci ak yàq, aw ma ci ak defar, te loolooy dëgg nag. Beneen bi mooy Mimi Touré mu séparé wu ak moom automatiquement, parce que yow munoo koo xamante ni dafay traîner ay boulet, maanaam rapport da ko épinglé. Waxuñu dafa jëf de wala jëful, rapport moo ko épinglé. Moom ci boppam, moom Mimi Touré moo waroon a démissionner le temps ñuy setal loolu, bu fekkoon bëggoon na mettre à l'aise Diomaye, Bassirou Diomaye Faye. Beneen bi mooy Abdourahmane Diouf ci boppam, moom président Diomaye Faye dafa war a séparer wu ak moom. Gis nga ñaar ñetti actes yooyu bu ko posé, bu nee man bëgg naa retrouver sama famille naturelle mooy Pastef, bëgg naa retrouver sama mag mooy Ousmane Sonko, bu boobaa dinañ ko mën a gëm.
Mais tant que jëful yooyu, yam ci ab discours kese, ñee di jëf ci côté bi, maanaam ku naqari gëm lay nekk. Te Sénégalais yi nag sànguwuñu bay nelaw. Te neexuñoo nax. N'est-ce pas? Moo waral carton rouge yi. Tey pourtant Ousmane Sonko rappelé na ko ci bi mu demee fële ci Passy. Xam naa dinañ ci agsi.
Dinañ ci ñëw, waaw.
Di wax ni peuple moom, un homme politique, li ëpp solo ci moom muy bénéficier de la confiance de son peuple. Maanaam kóolute peuple.
Kóolute peuple.
Lu am solo la. Parce que ñoom, wax naa la sànq, ñoom ñoo la mandaté. Bu ñu demee ba ci amatuñ yow ci yow confiance, amatuñ ci yow benn respect, boobu amatoo sax légitimité yow. Te ñaar moo mën a tax nga réussir sa mission: mooy nga am légitimité populaire, mooy nga am les moyens de ta politique. Te dëgg-dëgg jamono jii may wax ak yow ci Sénégal, légitimité populaire ki ko fi am kenn la, Ousmane Sonko la. Moom la xol yi jublu. Les moyens politiques, ki ko fi am Ousmane Sonko la. Moom moo yor appareil politique bi mën a mobiliser ay nit. N'est-ce pas?
Oui.
Que tu sois président de la République ou que tu sois beneen ci parti boo mënti bokk, li mu mën a mobiliser mënoo ko mobiliser ci jamono ji. Donc loolu luy fàng la, kenn du ko jeex. Donc moom, d'après li mu wax.
Li mu wax, waaw.
Li ma ciy tënk rek mooy gor Ca wax ja.
ca wax ja.
Te sëñ Abdoulaye, sëñ sa bu ngi koy doon fàttali sànq. Nit moom bu waxee, dañ koy xaar ba mu jëf. Bu jëf ji méngoo ak wax ji, nga ni gor dëgg a ngi nii. Bu jëf ji wutee ak wax ji, bu boobaa am na beneen tur bu muy tudd.
Mais engagé wane loyauté am ci Ousmane Sonko du tekkiwul ni maa ngi je tiens à saluer l'engagement du premier ministre Ousmane Sonko. Loo xamante ni boo xoolee ci histoire, ñu bëri na benn chef d'État mosu ko wax ci bisu bi nga xamante mooy bisu discours à la nation. Moom Diomaye mu ne kat maa ngi remercier taxawaayu premier ministre Ousmane Sonko ak tous les membres du gouvernement. Mais fi mu ko waxee moo solennel, muy bisu bu nga xamante ni yaakaar naa mooy bisu 3 kii 31 décembre.
Waaw, xam nga loolu pléonasme la, maanaam dafa benn nga naan monter en haut wala descendre en bas. Wax naa démb ni celui qui manage l'action gouvernementale, c'est le premier ministre Ousmane Sonko. Bu gouvernement bi amee résultat, maanaam dextérité premier ministre la, ak organisation bi mu am, ak méthode de travail bi mu am, ak tamit fulla bi mu jiital ci liggéey bi. Nekkul di tappale, nekkul di taf yëngal. Moom transformation conjoncturelle taxu koo jóg. Transformation structurelle de l'économie sénégalaise moo ko tax a jóg. Mooy yan base laay mën a teg ba nga xamante ne Sénégal fii mu nekk dina ko dépasser. Nan laay def ba li ma dig Sénégalais ci SN 2050 bi, le plan bi, le plan SN 2050, nan laay def ba jëmmal ko, di ko teg pas à pas. Li ci jiitu mooy plan de redressement bi. Plan de redressement bi, action yi ma ci wax yépp, damay teg ay comité, désigner ay responsable, ku ci nekk di jëf la nga war a jëf ca jamono ja nga ko war a jëfee, ma lay évaluer. Comprendre nga? Def ce qu'on appelle le management agile, mooy di fonctionner en mode cycle. Chaque fois lu ci jara jooyanti nga jooyanti ko ba pare avancer. Xam nga li ma bëgg a wax? Donc on a un bon manager da ngay ci gouvernement bi, moo tax résultat yi am di am, mooy baisse des prix des denrées de première nécessité mën a am, carburant mën a am, courant mën a wàcc, yeneen action yi ñu def yëpp duñ ko mën a lim fii mën a nekk. Donc kooku boo ko remercier wul sax, le peuple sénégalais xam nan li mu jëf. Te ñoom ñoo koy remercier seen bopp. Donc tudd ko ci seen discours, nekkul yow da nga koy yokk daraja, da ngay nangu rek li xew, lu Yàlla dogal. Xam nga li ma bëgg a wax?
Malgré yow.
Waaw, donc même boo ko tuddee malgré yow, maanaam yokk ko daraja Ousmane Sonko, yow sa daraja nga bëgg a yokk à travers Ousmane Merci beaucoup.
Bañ nga ko la carton rouge.
Te teewul nee naa la ba tey nit ñi neexu noo nax.
Déedéet.
Tudd gi mu ko tudd, teewul ñu def seen i carton rouge. Xam nga ndax? Dañ ni ko loolu dawul suñu yaram, lii daw suñu yaram mooy nga jëf. Jëf yi mu war a jëf, wax naa la ko sànq. Du ma ci delluwaat. Comprendre? Donc noonu la demee.
Am na solo.
Waaw, beneen bi mooy dama koy wax démb, baal ma rek ci guddal bi.
Amul benn muskil.
Xam nga am noon bu am xel. Man moo ma gënal fuuf am ay xarit yu ñàkk xel.
Ñàkk xel.
Gis nga ndaw si Maïmouna Ndour. Li gars yi doon xumuntoo ci suuf, moom la di bàcc ci penc mi. Maanaam la stratégie bi ñu jaayee Jomaay, moom la ñëw teg ci place publique bi. Ni ko gëmloo ko ni yow da ngaa war a am benn ossature politique buy porter say action.
Action, oui.
Mel ni moom amul gouvernement, mel ni moom amul parti politique. Léegi nag ossature politique boobu, ñen ñoo koy composé? Mooy APR, mooy PDS, mooy ñi nga xamante ni daal population sénégalaise bi nee na leen ñun bëggatuñu leen gis ci appareil politique, appareil étatique bi.
Comprendre nga? Ñooñu population sénégalaise bi war ginnaaw, ñooñu lay wax ni ñoom ñoo war a wër Diomaye Faye pour mën a vulgariser ses actions politiques. Xam nga loolu amul sens, nekkul sens li nga ko américain yi di waxee, maanaam yanuwul sax maanaa. Maanaam nit ku xelu, même Diomaye président ci gént sax lii bu ko géntoon waru koo gëm. Xam nga li ma bëgg a wax?
Dëgg naa la.
Parce que nit ku nekk war ngaa mën a fer ay nax nag.
Ah mais est-ce que ñàkk nañ xel? Est-ce que du am xel moo tax ñu mën koo dugal ci lii, maanaam xelum saytaane, xel mu bon?
Waaw, ñoom am nañ seen xel laa wax, moom ci boppam laa wax.
Moo war am xel.
Moom moo war a wax, moo war a fer ay nax. Nee nañ olof yi nee nañ bu wax feebaree nopp ba koy déglu mu war a wér nag.
Effectivement.
Waaw, mu ngoog.
Am na solo, ceddo bi.
Waaw.
Ma ñëwaat ci carton yi rek, waaye balaa ma ñëw ci carton yi, kàddu yi président Diomaye wax nee na kat.
Ñoom seen soxla rek la ñuy jaar.
Waaw, xam na ni maanaam moom nekkul nit ku parfait, nekkul nit ku mat, waaye bu dee loyauté ak sincérité bi tax Sénégalais yi dénk ma man naa ki nekk bu baax a baax a baax, waaye bu ko waxee mais ñu koy seetaan.
Dana xaarul ci ñun.
Xaar, waaw, xaarul ci ñun daal, maanaam moom xam na ni nekkul nit ku mat, maanaam nit ku parfait.
Loolu mu wax nag, foofu la jafe-jafe bi nekk. Askanu Sénégal ku parfait la ñuy xaar.
Waaw, loolu Waaw, mais yow.
Xam nga nit mën naa bañ a parfait. Moo tax sànq may wax Omar. Ne ko buur a gën li ñuy wax. Buur la ñuy xaar. Léegi nag foofu moo ñuy wan moom est-ce que buur na. Xam nga baatu buur mooy lan?
Mooy lan?
Ku parfait.
Ku parfait, ku mat.
Waaw. Bu njëkk bala ñu la daan fal. Xam nga luy buur?
Lan mooy buur?
Buur mooy benn këll wala kook wala lu ñuy wax àndaar. Loolu lay tomb tollool. Soo ci daan def pepp, di ci duy, di ci duy ba mu fees ba këmm. Loolu mooy buur na. Wala nga ji ba ji ma mat, ñu ne buural nga.
Ah, fees na daal.
Laa ilaaha illallaah.
Matal nga.
Waaw.
Macha Allah.
Léegi nag loolu nag bu dee ci nit ki ñu waraan a ki waraan a doon wa la wax muy prétendant. Prétendant la wax yi, maanaam bu dee ci Kajoor ak Bawol, 7 chambre ci nga doon génne. Muy fi nga jóge baax na. Muy sa démbi waajur wala meen mi nga nàmp baax na. Loolu bu amee taxul de. Léegi nag foofu dañuy taxaw say mbokk, parce que am na néeg yoo bokk. Néeg boobu ñoom du ñu indi benn la wax bu buur wala bu ñu jàpp ne buur na. La wax yooyu nga xam ne buur nañ, maanaam dañu ñun démocratie ñun la tàmbalee de. Maanaam ci Kajoor ak Bawol da ngay gis ak ci yëpp, ah. Fu la neex nga dem. Ak yooyu dañ la daan xool jóge nga ci néegu sàngam, parce que dañuy xam ne mbaax ci jigéen lañ ko mën a tànnee. Moo tax néeg yooyu ngay am.
Dëgg la de.
Nga mën a gis meenum xaagaan wala meenum nangam nangam, bu dee Kajoor ak Bawol nga mën a gis meenum wagadu. Boo ko waxee wax Mandeng. Boo waxee Gelawaar, soo ko waxee sëñ Moustapha Camara dégg may woo, waaye na xam ne maa ngi émission ak Seydina Omar.
Waaw, woon naa ko démb.
Ne ko mu jàpp Feeling Dakar.
Waaw kay.
Moustapha.
Moustapha Camara jàppal Feeling Dakar.
Voilà.
Message ko.
Maa ngi koy ziar bu baax a Moustapha.
Bu baax la Moustapha.
Gars yi lay déglu de, sa waay ngi
Maa lay ziar. Waaw, mais Moustapha, ba saa ma ko mayee balaa.
Non, demal, Moo tax ma jël ko.
Waaw. Moustapha, maa lay ziar.
Léegi yaa ngi direct.
Ok, maa ngi en direct nii, macha Allah, maa ngi ànd ak démb wax naa la tey dinaa dalal ceddo bi Saa Wolof ak ki nga xamante moom mooy sama jaam bi Omar Diop. Aca, mais Moustapha, man laaj bi may laaj mooy mu gaaw tuuti. Ñun dañ daan ñun la presse dañ daan yàkkamti woon président Diomaye pare waxtaan ak askan ba pare mu woo la presse, ñu jàkkaarloo ak moom, ñu laaj ko les questions d'actualité. Parce que 2024 bi amoon na boobu taa gis nga nu mu meloon, mu jël président Diomaye ak li nga xamante moom mooy presse bi ne wala boog ñuy gérer communication am daal di woo une certaine presse. Mais démb man dama ko xaar président Diomaye pare rek daal di wax ci ne kat damay accorder benn 30 minutes la presse sénégalaise. Mais est-ce que situation bi mu nekk actuellement wala boog li muy bañ ñuy laaj ko ci diggante Diomaye Sonko, loolu moo tax xam naa mu bañ wax la wala lan la xanaa yow lan nga ci lan nga jàpp?
Ah, man de Daouda, man tamit comme ni nga amee lu la jaaxal nii moom la ma jaaxal ñun ñëpp. Parce que en réalité bu amul waroon na am sax benn communiqué bu ngeen di expliquer lan moo tax ren exercice boobu nga xam si ni defoon nañ ko daaw, defuñu ko ren.
Est-ce que Est-ce que
Mais li ñëpp njort moom mooy dama jàpp ni président bi en fait nekkul ci, il ne sera pas, du nekk nit kuy nekk à l'aise quoi bu jàkkaarloo presse bi, te xam ni dafa am ay question yoo xam si ni dinañ ko laaj. Bi ci njëkk moom mooy jàpp naa ni moom moo jaaxal Sénégalais yëpp, ndax dafa defoon discours à la nation. Daal ni moom seppi na loxoom ci politique ba tekki ndombay tànkam yi nga xam si ni amoon na ko ci parti politique ba mu nekk. Ñu xëy suba gis ko mu bind benn note jox ko soxna Mimi.